Lii nu nekk, kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm, du sooxe. Lii nu nekk, kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm.
Bu fekkee ne xam na ne moom mi ngi dund ci dund boo xam ne am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem, waaye mu ngi jëm ci dund boo xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fenn fu mu yem, te foofa di yowmal xiyaam. Noonu ñu bari taxaw nara sànq dundam ci àdduna ba mu jeex ngir bëgg ëllëg mu am ak texee di. Dafay jar ci waxtu bu nekk, ni ma ko waxee, bu mu ko fàttaliku ci moom muy sàkku lu ko fàttali boppam ba mu mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Su ko defee kon àdduna xëccoo la, moo tax lu bari bu borom bi di wax ak ñun ci alquran ci lu baax, dafay wax ne na ngeen gaaw, léeg-léeg sax mu ne na ngeen daw, waaye lam ciy jublu mooy àdduna lépp njëkkante la. Boo gisee ñi koy wut, nga xam ne àdduna rekk li ñuy wut, dang-dang bi ñuy dëkkee ngir am ko, loola moo lay xamal ne àdduna kon lépp daw la. Boo bëggee lu baax da nga sonn, boo bëggee safaan da nga sonn. Kon lu ci nekk rek ci farlu ak pas-pas ci la ko nit kii di amee, waaye la gën te di lépp nag mooy lu baax. Kon loo sonn ci lu baax lu nekk rek, na nga xam ne coono ba bu fay gi ñëwee da nga ko fàtte ba mel ni mosoo sonn. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne yéen jullit ñi, bu leen jàq, bu leen jaaxle, bu leen tiit, ndax yéen kat doonte yéen a ngi sonn coono bu métti, waaye di daw jëm si ci man te yaakaar ëllëg aljana, kon yéen pertu leen. Daan ne am na ñoo xam ne ñu ngi daw coono bu raw bi leen di daw, te ñoom yaakaaruñu dara ëllëg ci man. Kon yéen seen coono bi, bu ma leen dugalee ëllëg fa ma leen bëgg a dugal, ngeen fàtte ko. Kon yéen a ngi am yaakaar ci ëllëg yërmande Yàlla ak njëggalam. Kon seen coono boobu fàtte leen ko te xam ne du ab coono. Li di coono mooy ki nga xam ne chaque jour mi ngi dëkkee dang-dang te jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmul ci diine lislaam, te chaque jour mi ngi dëkkee dang-dang dang-dang. Su ko defee yooyu bu ñu koy fàttali jullit bi wala jullit bi di ko fàttali boppam, lu mu góorgóorlu dana ko xeeb, lu mu sonn sonn dana coono ba da koy jàjj mu gën a góorgóorlu, waaye du yokkat mukk. Mu mel ni ki àjjuma passé maa ngi woon ci salaatu ala nabi, ndax dafa bari lu ci yoon, lu ci borom bi digee ci képp koo xam ne saxoo na ko di ko def wala mën na di ko def, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ki indi woon naa ci lu bare bare bari ci àjjuma bi passé, doon ko leeral, muy lu bari tuyaaba, di lu am solo, di loo xam ne kenn jullit bu nekk war na koy bàyyi xel, ndax ku toll ni Yàlla mi nga xam ne moo bind àdduna, bind alaaxira, bind nit ñi, bind suuf si, bind asamaan si, bind nit ñi, bind ñi, lépp li am lépp borom bi subhaanahu wa taala bind, bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind yeneen yonent yu ko jiitu. Moom Yàlla bu demee ba wax ca jëmmi boppam ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, dafay mel ni loola kon may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun buñ ne la war nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu waroo ko nattable, ndax ku dem ni Yàlla bu ne na ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax man Yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola lu bari tuyaaba. Waxe ne képp koo xam ne julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, ma ful ko, ma dolli ca juróom-ñeent ak benn mboolem ñu fukk. Kon salaatu ala nabi lu am solo la. Bu ko defee mu mel ne ki bi ko sëriñ bi di andi nag ci téere bi tudd Masaalikul Jinaan, ci ni mu toll ak daraja ji na mu bare ak na mu bare ay tuyaaba, tax mu wax ne fa kullu man adaafaha fi kulli ayn fa innahu axada bi azimati. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne ci salaatu ala nabi jàpp na ci bu ko soob rek mu saxal ko, nga xam ne jàpp na ci buum bu dëgër bi. Waaw, am na jàpp na ci buum bu dëgër bi, kon mooy jàpp na ci buum boo xam.
Xam ne am na yaqin ci ne bu ko bàyyi dana ko dugal ba aljana. Loolu lu mat a bàyyi xel. Mu mel ni mu teg ca ne qad sannafa al axyaaru fiihaa kutuba nafisatan wa kulluhum xad sawaba. Sëñ bi wax ne mbooleem borom xam-xam yi fi njëkkoon te jaar fi, ñoom ñëpp maase nañu bind ay téere yoo xam ne dafa gànjaru. Gànjaru mooy lu wëlëre, loo xam ne dafa wëlëre. Waaw, mel ni ki tey ñun ñëpp ñu soloon ay, ni ma ko mën a misaale, ñu soloon ay perkaal wala ñu soloon ay mayruus, am ku ñëw sol jesneer ba gën a riis. Bu duggee ci nit ñi, ñëpp dina xam ne moo ñu gën a gànjaru li mu sol, moo gën a riis li mu sol, wala beneen tise bu gën a foor jesneer. Su ko defee mu ne mbooleem borom xam-xam yi fi njëkkoon ñëpp, ku nekk taalif na ci salaatu ala nabi, taalif yoo xam ne dafa wëlëre lool, te kenn ku nekk ci ñoom nag tegu ci njub. Loola lan ciy jàngale mooy bul gëm kenn weddi kenn, comme ni ko suñu mbokk ñu bari di defee ci jamono, gëm téereb Sëñ Tuubaa weddi téereb Alaaji Maalik, wala gëm téereb Baay Ñas weddi téereb Alaaji Maalik, wala gëm téereb Cheikh Abdou Xaadir Jilaani weddi téereb Sëñ Tuubaa. Loolu njuumte la. Boo yëree téere yi, xam li nu bind, xam Alxuraan, xam borom xam yi, kenn ku nekk fa mu toll diggante ak borom, doo weddi kenn. Moo tax sëriñ bi ne kulluhum sawaba. Waaw, kenn ku nekk ci ñi lay bëgg a wax ne la taalif nañ ci salaatu ala nabi, kenn ku nekk tege na ci njub gu mat sëkk. Waaye nag am nga droit ci nga gëm ki la neex, waaye nag bu tax nga weddi kenn, nga wéral ci nga nekk ba noppi weddi keneen. Ndax borom subhaanahu wa taala ba ñu koy jàngal ci Alquran fi muy waxe amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi, dem na ba yàgg mu ne laa nufarriqu bayna ahad, bu leen teqalee benn yonent ak benn yonent. Li muy bañ mooy nga ne yow daal Muhammad nga gëm, kon weddi na Isa, Isa du yonent, wala Isa nga gëm, Muhammad du yonent, wala Ibrahima nga gëm, Yusuf du yonent, nangam nangam. Yooyu borom bi dafay tere, dafay wax ne kullun amana, na nga gëm ñëpp ne yonente Yàlla la, Yàlla moo leen yónni, waaye nag yow Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga taxaw ci jamono. Mu mel ni ki kon mu ne borom xam-xam yëpp taalif nañ ci salaatu ala nabi, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, salaatu ala nabi ñëpp a ko war a def, góor ak jigéen. Waaw, léeg-léeg sax nga dem ci borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne salaatu ala nabi de baax na lool naam, waaye ci jigéen la gën a cee baax. Kon lu am solo la. Moo tax mu ne mboolem borom xam-xam yëpp taalif nañ ci jamono, kenn ku nekk wax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu mën ak na mu bare ay tuyaaba. Mu njëkkee nag mu ne amal kitaabu sayxina najibi ahni la si yudaa bi nahji tiibi. Téere ba nga xam ne Seyxuna Najib moo ko taalif, te ñu koy wooyee bi Nahji Tiib. Nahji Tiib ab téere la boo xam ne Cheikhuna Najib moo ko taalif. Moom it ci day wax njariñi salaatu ala nabi ni mu mel ak ni mu baree tuyaaba. Bañ na wax ne sallallahu ala nabi, ku ko saxal doo am bakkaar. Sallallahu ala nabi, li muy gàtt gàtt nekk ñaari baat, wax nañ ne bokk na ci salaatu yi nga xam ne ëpp ko tuyaaba wala gën koo bari, ban gën koo bari daraja du yomb. Cheikhuna Najib andi na téere boo xam ne dafa wax ne faqad awa ma ixtizaari kullama farraqahu musanniful qudama. Waaw, daal ne nag tuuba liman yaqruhu muabida li annahu yakfulu xawlal xada. Cheikhuna Najib dafa wax ne ca Nahju Tiib, texe daal ñeel na ki nga xam ne dafa yaqra'ul mu'abbida, dafa saxoo di jàng Nahju Tiib ci jamono bu nekk, li annahu yakfulu xawlal xada, ndax bu ëllëgee man xiyaamee, sunu maanaam julli yi mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jañal tiitam yowmal xiyaam. Ndax buñ naa yowmal xiyaam, kenn du tal sa ndey, kenn du tal sa baay, kenn du tal sa doom. Sunu borom day wàcce jant bi ba mu tiim sunu bopp yi, ñuy ñaq di lab, kenn ku ne sa ñaq di xet, sa yuur di bax, ba ñenn jaam ñu tiit ba naan: Yàlla, lii jëriñ te yóbbu ñu sawara sax, sawara ñu dàqal ñu ngir mbugal ak musiba ak mitit. Ñu wax ne bu boobaa ñetti ker moo fa am: liwaawul hamdi gi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo fay toog ak ay gaayam, aras nga xam ne Yàlla fay toog ak ay malaayikaam, kenn ku ne sa ker ak sarax.
Ker yi nga xam ne ñi daan saraxe rek ñoo fay toog, ñetti ker yooyu lañ wax ne moo fay am. Su ko defee nag borom bi wàcce jant bi mu tàng xeetu tàngoor woo xam ne jaam ñi dañuy dem ba àgg ci jàpp ne mbugal moom dugg sawara moo gën a sedd, ñuy wax ne borom bi dañu dimbali gaaw dugal ñu sawara ndax ñu jógee ci musiba bi. Waxee ne bu boobaa yonent bu ñu fàkk daw ne la demal ci sa borom nga jéggalu nu ngir sonn ak jafe-jafe. Boo nee dënn wuti borom subhanahu wa taala, nga fàttali ko bàkkaar boo mos a def ci kaw suuf, nga dellu ginnaaw ne hee, mos na maa def bàkkaar sàngam boo xam ne xaw ma ndax borom bi jéggal na ma ko wala déet, waaye boobu gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu Cheikhuna Najib waxee nag ne képp koo xam ne saxoo naa def salaatu ala nabi sàngam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tiitam bis penc moomee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko koy fegal ba du ko gis. Kon salaatu ala nabi lu bari tuyaaba la, te lu màgg la, waaye lu mat di def la. Ndax am na ci jaam ñoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam, ni ko yenn borom xam-xam yi di waxee ne dañuy nekk ci seen biir àjjana di xéwlu ba yàgg ñu jékki-jékki waa daañu de kañ la yawmal xiyaam, kañ la bis penc yi taxaw, ñu ne ah, bis penc wéy na bu yàgg. Kon ñooña gis nga ne tiit ma li mu wax ne da julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay dem ba jox la daraja joo xam ne da ngay mucc ci mboolem yenn dig yawmal xiyaam ci ay mitit ak i jafe-jafe. Kon da ngay gis ne dafay yenu maanaa lool. Moo tax nag mu ne tuubaa liman yaqra'uhu mu'abbida li annahu yakunu hawlal ghadaa. Lu mat di bàyyi xel la kon tey lu mat di def la. Mu ne lakinnama dalaa'ilul xayraat laysa yumalu minhu fil awqaat, amal kunuus fa huwa gayra maxara abdun yarumu naalu shafara. Mu ne tamit ba tey waaye am na beneen téere bu ñuy wax dalaa'ilul xayraat, deesul yokkal ci moom ci waxtu ne. Moom it dalaa'ilul xayraat tamit dafa nekk téere boo xam ne ci salaatu ala nabi rek lay indi. Salaatu bu nekk mu ne la salaatu gi nangam la, salaatu gi nangam la, salaatu gi nangam, salaatu nga xam ne téere bi yëpp ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lay wax. Mu nekk sëñ bi wax ne laysa yumallu minhu fil awqaat, deesul yokkal mukk ci jàng ci téere boobu. Loo ko gën a jàng rek da ngay gis ne loo gën a jàng téere bi da ngay gis ne da nga koy gën a bëgg. Mooy murid bi def ci xasida sëriñ bi. Nga xam ne loo gën a sóobu ci xasida yi di ko jàng, da ngay gis ne di ci am geneen bëgg koo xam ne yow sax da lay yéem. Nga xam ne da ngay mujj, da ngay dem ba da nga koy def farata, wutal ko ay waxtu, wutal ko ay bis, nga xam ne boo ko jàngu sax dafay mel ni day am lu manqué ci yow. Mu ne téere boobu noonu la mel. Loo ko gën a jàng rek da ngay gis ne da ngay gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di gën a góorgóorlu ci lu baax, di wattandiku lépp loo xam ne ab safaan la. Ba tey mu wax ne amal kunuus, am na téere boo xam ne it kunuus la tudd, moom it salatu ala nabi rek lay jàngale. Waaye nag xayru maa qara la wax, abdun yarumu ay yanaalu shafara, mboolem loo xam ne ab jaam mi ngi koy jàng di ci sàkku ngañaay, nee na téere boobu moo gën a màgg lépp. Kon nag képp koo xam ne sàkku na ko di ko jàng daal, nga xam ne dana am ngañaay ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nutbatul xutbu al wali abdisalaam afdalu ma fata bihi maraamal maraam. Ba tey tamit nutbatul xutbu téere la boo xam ne it moom it lim la wax ne la xat sànnafal axyaaru la wax fiiha kutuba nafisatan wa kulluhum xat sawaba. Maanaam kenn ku nekk ci gaa yu baax yi tànneef yi, ku ci nekk taalif na ci yonent bi, ci salaatu ala nabi loo xam ne ab téere boo xam ne kenn ku nekk la mu taalif lu tege ci yoon la, lu tege ci ak njub la. Li muy bañ rek mooy li ma waxoon ci sama ndoorte wax, mooy nga jàpp benn téere weddi yi ci des, wala nga jàpp salaatu ala nabi wéral ko weddi beneen, loolu lay bañ. Moo tax mu ne kenn ku nekk la mu taalif ci téere yooyu lu wér la, te kenn ku nekk tege na ci njub. Kon kenn ku nekk rek da ngay seet yow bala doy wala ba nga attan wala bala neex nga jàpp ko sax ca dëggal ko, loola dana la may ak càkkutéef. Su ko defee nag loola lan ciy gise mooy darajaay yëkkatiku darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Afdalu xalqillah la borom bi wax, mbooleem li mu bind lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Waxit ne man sunu borom subhanahu wa taala day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak samay malaayika. Kon dara, kon màggal nit ki ak jox ko daraja foofu la yem. Waaw, borom bi nga xam ne moo la bind nga di as jaamam, mu jox la ay may ba àgg ci may yi moom ci jëmmi boppam.
Mu wax ne mboolem lu mu bind yow yaa tax, àggati ci jëmmi boppam ba ne daf lay màggal, ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màggal ko rek, ñaanal ko xéewal. Ku toll ni Yàlla bu demee ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox naa ko darajaay bii, di ko ñaanal ak di ko màggal, man ak samay malaayika, foofu la ko daraja tàmbalee, waaye foofu la mën a yem. Su ko defee nag kon mboolem borom xam-xam yi nga xam ne yëpp Yàlla may na leen ñu gis loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi wax ne kenn ku nekk nag daal di jël ab téye ab xalimaam wala bindukaayam, taalif ci yonent bi ci salaatu ala nabi loo xam ne kenn ku nekk rek bu ca jàppee loola dana ko doy njëriñ sëkk, te dana mën a mucc ëllëg yawmal xiyaam, waaye dana ko yóbbu ci daraja foo xam ne jafe-jafe yu baree bari ëllëg Yàlla borom bi subhanahu wa taala mën na ko ca musal bu baax a baax a baax. Tax mu wax ne fa ay taalifin aqassu mudmina lahu qiraatin fa yulikal muna. Waaw, mboolem taalif yi mu la wax yëpp, benn boo ci jàpp te saxoo ko, lahu qiraatan, ci waxtu bu nekk nga di ko jàng, fa yulikal muna, da nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da nga méng ay xéewal, waaw, àdduna ak àllaaxira. Waaw, salaatu yi li muy bari bari, bu ñu doon salaatu ala nabi benn boobu bañ lay wax milliards salaatu ala nabi, nga xool ba ci jàpp ni ci yow, moo xam bu gàtt la, moo xam bu gudd la, moo xam ñaari baat la, moo xam benn baat la, nga jël ko mu doy la sëkk, nga di ko jëfandikoo. Sëñ bi nee na fa yulikal muna, na nga xam ne da nga méng ay xéewal yu bari, mooy da nga am ay xéewal yu bëree bari, dana la musal. Ndax dañoo xam ne salaatu ala nabi dana yëgal jaam bi ci hadratullahi, dana ko yëkkati ba yóbbu ba àggale ko ci borom subhanahu wa taala. Waxe ne salaatu ala nabi dana ñoddi nit ki, sorile ko sawara ba tabal ko aljana. Waxe ne salaatu ala nabi dana xëcc nit, doy na sax sëriñu tarbiya bu tarxiya, ndax njariñ yoo xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee na ko, bari na ko. Loolu moo tax lu mat a bàyyi xel ba xam. Waxit ne fa ay ma la samta min si salaat fa anta tahtawi bihi ghayru siwa. Bépp boo xam ne daal taxoo nga benn ci yii mu la wax ci salaatu ala nabi mu la, moo xam benn la, moo xam ñaar la, nga taxoo moom rek, fa anta tahtawi, na nga xam ne yow da nga làq ngën ji ay jokk, ay jokk, ay jokk, ay jokkuwaay. Su ko defee loola li ñu ciy gisee mooy nit ki nekkate warut a sàggan ci ñàkk a xam daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye warut a sàggan tamit ci doyadal rek salaatu ala nabi ni ko ñenn ñi di defee, nga xam ne boo leen di wax mbiru wérdu.
Lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm, du sooxe. Lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm.